Assane Diouf, xanaa xamoo ñun boo naan premier mec dañuy jàpp ni sa papa la de. Xam nga ñun ay xar lañ te xar du comprendre, mais da ngay am fit kay jaar ci tur bi. Boo amee fit yow, xanaa nekkatoo góoru Yàlla wala nekkatoo Assane Diouf bi ñu xamoon. Da nga naan le premier ministre Ousmane Sonko, mais boo nee le premier petit mec, dañuy jàpp ni sa baay la de. Wóor na Yàlla, yow nag booyu gars yi nga instant ñoom Barthélémy Dias ñoo la def la ay booy. Assane Diouf, yow nit ñi di avancé ngay dellu ginnaaw, jóge ca États-Unis, heure bi waroon fekk tey ngay dawal ay 4x4, dawal lu ne, nga ñëw doon ay booy Barthélémy Dias, ay ñoom Lat Diop ak yenn gars yi, ay ñoom Bougane. Yaa ñàkk fayda nday lii rek.
Salaamaaleykum. Waa ma ne xew mi moom dama cee yéex a suivre, dama cee yéex a suivre ndax taluma ko woon, ndax instant bi muy énervé ba maa nga ca bonoon, taluma ko woon, taluma ko woon. Léegi ma ñëw ci moom, pourtant yàgg naa ñëw ci moom de, waaye tey dama koo baal, dama koo baal ndax fi mu tombé moo baaxul, fi mu tombé baaxul. Bàyyi naa ko kanamam gi, xool leen ko ba muy kaas, xool leen nam meloon ba fu mu mujjee. Nga ne doo bàyyi, yaa ngi mel ni doomee ba xaraam. Xool ko, tux ba réer, naan ba màndi, jaxasoo sa àdduna. Ñu jëlee la États-Unis, wëndeel sa ndey, indi la ba fii. Waroon ngaa toog ku la indi. Macky Sall moo téega sa ndey indi la. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, ministre de l'Intérieur, jéggal ma ci li may bëgg a wax, waaye il faut que ma ñamal kii rek. Jotagoo fonction, jotagoo fonction, il faut kii ma téegal ndeyam parce que jotagoo fonction bi. Doomu salam ndeyam, yow war ngaa génn wax, yow war ngaa génn wax. Doomu xaj nekk ci réew mi di lambar lambar mel ni xuru xaru tabak si, amoo fi njëriñ. Ah, tux ba yàq, yaa ngi nii tux ëmbal, tux ëmbal. Doomu saram ndeyam ji, heure gi xool sa bejjaaw yi ndax ëmbal war na la. Est-ce que yow mooy Yàlla war na la? Tilim nga, xasaw nga, tilim nga si sa xel, tilim si sa yaram, salte nga. Assane Diouf, sa saram ndey, fonction bi moom jëlagu ko. Monsieur le ministre, monsieur le procureur, xaw ma noo tuddati.
Aleykum wa rahmatulah, mbokki patriote yi, maa leen di bëgg bu baax. Sama gars yi, gis nañ ni ngeen di jàpp ci liggéey bi, ñu ngi kontaan bu baax. Yokku leen ko, dina baax. Ñun ñëpp réew mi rek moo ñu tax a jóg, dina baax. Bu ma kenn na jaru ko nag, dama bëgg a ñëw tontu benn saay-saay, benn woyu, benn nit ku perte fii ci àdduna, nar a perte alaxira, dem États-Unis def fa 15 ans, ñëw andiwoo benn dërëm, di tux, di naan lu bon ba saw taat tàng, ngay sonal nit ñi. Comme yow nag yaa dem ba sa sikkim ba jaaw ba weex tàll, ngay jaay ak reewoon ak sa kaa xale yu amagul 35 ans. Gis nga, boo ñu sawee dañuy tibb ci foos bi sotti ko ci sa kawaa. Bul ñu fontoo. Assane Diouf, amal respect ci nit ñi, amal respect ci Sénégalais yi. Réew nga, dof nga, salte nga, xamadi nga, dangaa réew ba duul te amula réew mi njariñ. Yow ak bàccukaay sax mënoo ko jënd ci réew mi, yoroo say nelaw doyul, ngay réew réewlu booy mënoo yaru. Nga ne Ousmane Sonko xaram yi dañuy wër di fen. Waa ñun ay xar lañ, mais yow ab xaj nga, yow ak ñi nga àndal, ndax yaay xajub gaa yële. Nga ne day nekk di sañse, del sañse, del sol lu baax. Boo amee dàllu 5 millions dee ko sol, danañ dajale di la ko jëndal ngay sañse. Sañse yi ngay sañse bu dee mooy dagg seen xol bi, ñoom seeni tànk jubut, salte nañ, damm nañ, seen tànk yëpp damm nañ, moo tax lu ñu sol di leen jàpp. Ah, nga bëgg nit ñi dañuy sañse ci xéewal yi leen Yàlla suñu borom defal. Bul ñu fontoo nag. Yow moom prison mooy sa kër, parce que nit ku réew, ku xamadi, ku amul benn valeur, ñàkk jom a tax nga toog ci écran yi di conseil sénégalais. Mais giñ naa ci suñu borom, nit ku gën a waaye di Assane Diouf, Yàlla sàkku ko laa wax. Ndax yow dof nga, kenn xamut li ngay wax ak réewande gu mat sëkk sëñ bi, te amoo benn njariñ. Yow lan nga apporter réew mi? Butéelu boisson mënoo ko jënd, réew booy. Assane Diouf, amal respect sénégalais yi. Gis nga saaga yi ngay saaga, ñoo la ko dàq fuuf te ñoo la ëpp andras. Dangaa réew dong te ñàkk jom, amoo ay valeur. Yow yaa ñàkk jom, yow yaa ñàkk jom te ñàkk ay valeur. Gis nga fii ku ñu ko def nii, nii lañ la koy def ba ci set ba dugg sa taat wi génnewaat ko, comme da ngeen di réew réewlu.
Man de li ma jaaxal mooy Maïmouna Ndour Faye, est-ce que nit la? Maïmouna Ndour Faye yow.
Donc on a pastéfisé le gouvernement.
Ah.
Yacine Fall au ministère de la Justice.
Eh waay.
Bamba Cissé, avocat de Ousmane Sonko, qui est devenu un ultra radical.
Waa léegi bu Bamba Cissé ultra radical moom, léegi lan la war a def? Yow waxoon ne Bamba Cissé daa sàcc, waxoon ne Bamba Cissé da doon wax lu dul dëgg, waxoon ne Maître Bamba Cissé dafa nekk ci ay njaaj wala daa mel ne Maître El Hadj Diouf. Yow waxoo loolu yëpp, mais il est ultra radical bi mu duggee ci li nga xam ne mooy dossier Ousmane Sonko, parce que dossier yi dossier caaxaan la, dossier caaxaan la. Te pasteurisé bi nga wax ne que car moom lañ def gouvernement Sénégal, mais Maïmouna Ndour Faye ñoo tey ñun Pastef ñoo votel ñii pour ñu dem toog ci gouvernement. Bu ñu jëlut ñii nga xam ne ñoo bokk Pastef dugal leen ci gouvernement bi, ñan lañ ciy dugal? Waa APR la ñuy jël ñëw dugal leen ci gouvernement, wala waa PDS la ñuy jël dugal leen ci gouvernement bi. Ñuy wax ngay xulli sa bët yi rek mel na kuy def lu am fulla. Mais Maïmouna Ndour Faye nekkal nit. Déglu leen waat ko ñu demaat.
Bamba Cissé est devenu méconnaissable.
Méconnaissable parce que ci li mu nekk dëgg la. Kon daal Sénégal daal boo nekkee ci dëgg daal, kon daal ñun daal dañ laa war a diaboliser quoi. Yow ma foogoon ne yow Maître Bamba Cissé bu fekkee ne nii la mel da nga cee war a kontaan. Ah, man Sénégal jaaxal na ma.
Bamba Cissé, c'est maintenant un ultra radical.
Waaw.
Ñu jël ko yóbbu ko ministère de l'Intérieur.
Waa léegi yow Maïmouna Ndour Faye, yow kan moo la laaj sa avis? Yow ndax dañ laa wax ne la ka kaaram bi Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar di def seen gouvernement wala bañ leen di tëj ci kaso, ndax dañ laa woo yow laaj la sa avis yow ci li ñuy fal ñoom? Ak yow kan moo la analyser loo ko ak ku soxla nga analyser? Yow dangaa nekk benn politicien déguisé boo xam ne xam nga chaque jour boo génnee wax nit ñi gën a xam. Dem barki dem dem nga ci Yérim Seck, ngeen wax fa seeni toj-toj, ñu bàyyi leen mu jàll. Tey ngay ñëw ne da ngay wax ci Maître Bamba Cissé, amoon lenn loo ko wax lu dul ku radical la benn. Deuxièmement mooy ci li mu nekk da koo gëm, du wax, du xaste, musta génnee benn mot. Bien vrai que ne teg nañ Ousmane Sonko lu ne, moom mu nekk avocat ba gis dossier yi xam ne lii ay caaxaan la, mu radical. Ngeen ne noonu yéen de kenn mënut a wër seen gàmm.
Lisez la suite, c'est-à-dire tout li Ousmane Sonko di doon wax naan il faut un parti état.
Dégg na ndax gars yi dañu ko mën a gëmagum léegi. Mooy Sonko ak Diomaye moom instant yi nii xanaa ñu jubal leen, mais seen diggante neexul. Te maa la wax, ku si nekk yaa ngi xëcc. El Malick it mu ngi jéem a xëcc.
Adja, xanaa kii sa cousin la.
Xam nga yéen a gis Abass Fall ni mu naxee mairie Dakar bi gars yi, ndax bi ñu ko dàqee nekk de moom mi ngi déggantee gars yi. Est non gars yi duñ calcul.
Saa yi da ngaa fàtte 2024 bii nii Macky Sall si naa Sonko noonu la ko dutee woon naq ko. Yéen nekk leen foofu ñu leen tëddee rek, ngeen nekk ci réseaux sociaux yi di wax. Te man suñu borom dama koy ñaan, képp ku bëgg diggante Sidna Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye tas, fekkee am nga jabar, yàlla sa diggante sa jabar tas. Fekkee amoo jabar te am nga ndey ak baay nag, yàlla na diggante sa ndey ak sa baay tas. Lu moo dama koy ñaan képp ku koy ñaan, waaw, parce que ku koy ñaan ñaanoo jaami réew mi. Wasalaam, jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum. Waa ma ne baa kii génn na, kii Cheikh Yérim Seck duulkat bu ngand bi, baa génn na, baa génn na. Moom dëkkata moom ci ay biir waxam waxoon na ci rëy maa xàllaa. Man benn wax rek laay dégg rek di daal di génn tontu, du ma déglu ci information yi ba mu jeex. Ndekete kii waxoon na wax ju rëy, ni woon na ne Sonko xamul ci gouvernement bi lenn. Boobu ba tey changé wuñu gouvernement. Cheikh Yérim Seck nag lii la réew ci réew mi bari na. Moo tax Aïssatou Diouta Fall wax na la ko nag, nee na xamuloo réew mi dara, xamuloo ci gouvernement bi dara, xamuloo Macky Sall. Nee na yow duulkat bu mag a mag. Juutal Fall la ko wax nag, sa xarit la, te lu mu wax si yow nag dañ koy gëm, lu mu wax si yow dañ koy gëm, ndax yéen ñaar yàgg ngeen a ànd, yàgg ngeen a ànd. Waaye du yow yaa koy juutal, Farba koy juutal, Farba koy juutal, du yow yaa koy juutal. Yéen nag seen duur yi fi mu nekk nii mënatumaa tontu na kon na ma daan tontoo noonu, mënatuma ko, mënatuma ko. Bàyyi rek may génn ci argument di xool nu ma koy defee, mais noonu moom mënatuma ko, parce que bu bees a fi nekk, bu bees te démb lañ ko def remaniement bi, démb lañ ko def. Yaa ngi may dégg, defe naa suba ak jàmm mu jël fonction bi, suba ak jàmm mu jël fonction bi, moo tax mënumaa def dara. Waaye mën ngaa duul nag, mën nga duul de, génnal, yow la ñuy déglu, yow la ñuy xaar nga wax ci nomination bi.
Wax leen Badara Gadiaga kam doon saaga léegi mooy patron Amadou Ba, mooy patron Youssou Ndour, ministre de la culture. Lan joxoon Youssou Ndour mu tële ko, Amadou Ba ko yor léegi. Macky Sall nag xamoon naa ni jigéen a lay jëli, góor ëpp na ci yow, Yacine Fall lay jëli.
Mu am solo radicalité boobu ma yeggale ci mooy il faut être radical face à des gens qui ont une radicalité négative. Bu fekkee ne kiy sàcc dafa radical ci sàccam,
Seetaan dafa war a
ki doon rey xale yi radical ci bi muy rey xale yi, ki doon torturer ci prison yi, ci commissariat yi radical ci ni mu doon torturer, ki doon détourner suuf si radical danañ ko doon détourner. Mooy looy xaar lu dul am état bu radical. Nous sommes un état radical, mais contre qui? Mooy ñooñu ma lim sànq. Deniers publics, on est radical, kenn du ko sàcc.
Waaw.
Torture yi, on est radical. Justice, on est radical, dañ koy leeral. Parce que il faut pas fuir les mots, c'est-à-dire ñoom stratégie bi ñu nekk mooy dañuy utiliser, jéem a utiliser benn mot ngir ñun ñu esquiver ko. Bu ngeen utiliser benn mot, dañuy joggi ci mot bi, génn beneen mot pour wax leen ne ñun dañoo pare, parce que dégluwul leen ñoom. Bu doon ñoom rek duñ fi toog. Moo yow noo mënee amee ab noonu ci waxin bu sañoon suba démb, bu sañoon dootoo dund tey, ngay toog tey di ko sóor, sóoruñu leen. Maanaam ñoom li ñuy wax xam nañ xam ne ñun dégluwuñ ko, bàyyiwuñ ci suñu xel, xamuñu ka la ñuy déglu. Askanu Sénégal li mu bëgg la ñuy def. On va être très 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 radical par rapport à lépp loo xam ne tey jii askanu Sénégal daf ko soxla. Askanu Sénégal bu nee kat bëgguma sàcc, dañuy radical ba kenn du sàcc.
Waaw.
Bu nee damaa bëggoon ñu leeral sama justice, dañ koy radical ba ñëpp leeral ko. Bu nee damaa bëgg ñu fay impôt, dañuy radical ba ñëpp fay impôt. Donc fi mu ne nii ñun on ne fuit pas nos responsabilités. Gis nga gouvernance Gouverner, c'est assumer tes responsabilités. On assume. Bu ñu yeggee nag ba ci cappaandaw ga, su boobaa la gars yi di juger. Mais laa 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 la. Journaliste yeneen ak ñeneen yi nga xam ne ñu ngi ci bind ak ñooñu, taxuñu noo wax ñene seen ginnaaw di leen wax loolu. Nañu xam ne on sera radical jusqu'à redresser ce pays. Le président Ousmane Sonko dafa waxoon: nous sommes dans une phase de redressement. Mais redressement fu muy am te radicalité du amul. Pape Moussa, ku bëgg a jubbanti, redressement mooy jubbanti. Ku bëgg a jubbanti 60 ans, mais di nga dégg 60 jooy yu bokkul. Est-ce que bu kenn jooyee rek nga tànqamlu? Da ngay radical ba lépp na kocc fa lañ ne.
Ñu ngi seetaan noo xamante ni ëllëg yoon mën na ci dal suñu kaw ñun ñëpp pour non assistance à une personne en danger, te Yàlla sax mën nañu cee mere, parce que nag Abdou Karim Gueye nii ñu ngi koy seetaan, mais soxla nañ dimbal. Kii, il est complètement parti, dof na complètement. Kii moom kaawam neexatul la lijjanti. Abdou Karim Gueye ñi mu doon xas démb ñëpp, Tunkara, Moustapha Diakhaté, Barthélémy Dias, TFM ak Youssou Ndour, ñooñu lay ragal seen ginnaaw tey. Ñi mu daan gërëm démb tamit tey ñoom lay compte tey den xeex. Man xam nga lan mooy sama problème sax, mooy Abdou Karim lan lay xeex? Ku ko xam na ma ko wax. Ku Abdou Karim lan lay xeex? Gars yi nañ jàppale kii ñu yóbbu ko fan.
Remaniement bii kay mosu fee am.
Mosu fee am.
Jékki-jékki rek ñu ne liste baa ngi nii. Gisoo Consultation gisoo.
Liste baa ngi nii. Kenn gisu ko.
Demet nañu gouvernement bi.
Kenn gisu ko. Kenn gisu ko.
Reconduire nañu Premier ministre bi.
Donc loolu moom benn force la boo xam ne am nañ ko. Maanaam lu ñu bëgg a téye moom du senn. Moo tax nit ñi dañuy am problème yenn saa yi, dañuy toog di sos rek. Waa nangam ak nangam, diw ak diw dañoo xuloo palais, diw ak diw nangam ak nangam, parce qu'ils n'ont pas d'information. Te loolu dañ ko daan am palais, dañ naan may antenne palais. Xam nga antenne yooyu moo la daan def tey ji 20 heures bu jotee rek man ma jot si. Keneen doon jot si, keneen jot si. Man ma daw daal doo tweet ne ah, am na liy xew, deux points. Ne maa ngi ñëw dans quelques minutes. Quelques minutes ma ñëw ne gars yi remaniement. Ñu ne kii fu mu jëlee information, mais dañu verrouillé yëpp, ñi siy liggéey yëpp, kenn xamul. Il a fallu que page présence bind ko. Après ku nekk doog a wax. Donc loolu force la boo xamante ne Pastef am na ko te mi ngi koy wane.
Salaamaaleykum. Waa ma ne Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay saf na ci réseau yi de. Fi mu nekk ni foo tourné rek moom ngay gis. Waaw, noonu la. Man mi sax de waxoon naa de, waxoon naa de. Ñëwuma nag pour leeral, ñëwuma pour leeral. Maanaam damaa waxoon daal, waaye waxuma ne Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko. Loolu moom mosuma koo wax. Dama waxoon daal prip laay xaar, prip. Waaw, prip bi boo déggee ma waxee ko noonu mooy prip laay xaar, mooy comme lii am nii daal. Waaw, lii laa doon xaar, mu lii moo doon prip bi daal. Comprendre leen ngeen defe ne man neneen laa ko doon waxee, waxew ma ko noonu. Li ma doon wax tamit ay Jomaay bu ma jàppee yooyu yëpp noonu dama doon kii daal, jàppee leen ko daal ni ma ko waxee, man waxuma dara. Léegi nag bu ma jógee ci Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, ma wàcc ci ñi ñii kontaan nañu, kontaan nañ ci fal bi leen fal. Xale yi am nañ ci yéen confiance, ndax boobu ba tey maa ngi dégg ñu naan da ngeen a baax, da ngeen a baax, surtout maa ki remplacé ministre bi ci justice ki nga xam ne moom moo fi toogoon. Ñu xale yi di wax ak moom mu naan ay bu ne ma teg pression. Xale yi nga xam ne bàyyiwuñu Sonko, bàyyiwuñu Jomaay, ñii ñëpp la ñuy teg ci pression, bàyyiwuñu kenn, kenn mënu leen a téye. Kon na ngeen gën a góorgóorlu te nga def ay sanga, ndax kii fi jógee nii waa APR dañ koo mën ci gàllaaj, dañ koo mën ci gàllaaj. Moo taxoon mu toog di wax kàddoom yooyu. Xamoon na kàddu yooyu jigu ko, xamoon na bu ko waxee fii lay mujjee. Waaw, kon yéen itam na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ba xale yi duñu am dara lu leen metti, parce que kontaan nañ ci fal gi ñu leen fal. Gëm nañ li ñu bëgg di ngeen leen ko defal. Xale yi ma fi gis nag moom, ah, kii ñu de seen ngor des na tuuti de. Ousmane rek la ñu ànd, boo deful lu ñuy wax duñ fi génnaat de. Xam naa leen, xam naa leen, damaa yàgg ak ñoom, xam naa leen. Gorewuñ ci loolu. Si li ñu bëgg moom amuñ ci ngor, dañ koy def rek nga nekk seen xarit. Waa APR nag tiit nañ lool, tiit nañ, xaw ma lu leen dal waaye tiit nañ de. Fal gi ñu leen fal xaw ma nu mu demee nii, waaye tiit nañu. Gën leen a góorgóorlu.
Assane Diouf, tey faa ma nekk Batman, xaw ma Spiderman pour nga dégg ma. Papa naa gulu gulu nekkal nit ku sell ki, maanaam borom ñax ñi ñoo xam ne ñoom ñax mi dañ koy sangoo di ko laawoo, talu leen, faalewu leen. Papa naa gulu gulu, da nga perte. Papa naa nekkal nit, demal nga naafi la ji. Nekkatoo xale de, yow da nga perte, kenn joxatu la cër ci biir réew mi, nga nekk fii di dof dof lu nii. Yow ku sell ki dalaa soxla, yow ku sell ki boo ko jàppee boo ko bàyyi lan la koy wàññi? Ku sell ki soxlawul borom ñax yi ñoo xam ne ñuy lekk ñax di ko laawoo di puub ay ñax. Nekkal nit. Assane Diouf, dimbale ñu.
Ne ko booyu gaa yi moo nekk nii, kii mooy booyu gaa yi. Su ma ko doon classé ak vertam ne baykatu warga, yow moom ba ma la doon classé ci baykatu warga yi, warga Seex Baaba laa lay jox. Xam nga warga Seex Baaba daa xeewi, waaye yaa ko gën a xeewi. Yow da ngaa xeewi te yëgoo ko, looloo gën a bon, nga xeewi te yëgoo ne da ngaa xeewi. Warga Seex Baaba Rek nga may nuru ak sa vert.
جاكم خاطر ورقة الشيخ بابا العالم يبغوه ورقة الزينة ورقة الشيخ بابا يبغى يبغوه ورقة الشيخ بابا يبغى يشربوه.
Moom bu ñëpp dee wax da ngaa war a féetewoo noppi, ndax da ngaa ñàkk fayda, ñetti dërëm manqué nga trop. Yow yaay booyu gaa yi, yow booyu Barthélémy Dias nga nekk booyu Bougane, yow booyu gaa yi nga. Yow lii dafa ñaaw sax, paa bu tal na yow nekk booyu gaa yi, fu ñu jëm nga topp seen ginnaaw ak sa verte ne baykatu warga ngay taxaw tey di am lay décanté naan waaw li ñuy changé ministre bi. Yow ñu ngi fi, yow xamul lu ma yaaxal ci yow Assane Diouf, amoo personnalité, amoo fulla, amoo fayda. Yow nit ñi dañuy xëy di avancé, ngay xëy di dellu ginnaaw. Yow ku nekkoon États-Unis di liggéey, heure bi su seen su soo meloon na nga war a mel, yaa ngi yor ci oto yu baax yi, yor ci kër yu baax yi, di dimbali askan bi, waaye defoo ko ndax amoo palpe, amoo place. Wax ngaa wax a wax a wax ban diree la Europe, États-Unis, indi la Sénégal fii, ngay mbarti mbarti, amoo liggéey, xëyoo goroo yettoo, booyu gaa yi nga. Yow moom booyu gaa yi nga yow te ngay toog ci ginnaaw, fu ñu dem nga toog sukk, amoo looy wax. Yow bu ñëpp dee wax da ngaa war di noppi. Fii nag ay affaire de bandi bandi loog affaire de dof dof lu yi fi amoon amatu fi de. Fii ku fi mbaam mbaam lu ñu lawbe lawbelu pour muy leer. Affaire de ay kii amoo fit, ay affaire de yi ngeen fi doon def ay jamono, loolu amatu fi de, yooyu dootu fi jàll de. Bàyyi ba nga def sa bopp bi nit, voilà, ngay jéem a jaay rëy làmmiñ di génn di am lay décanté, ah, di taxaw di wax. Yow saaga nga fi Macky Sall tey, taggaan nga Macky Sall. Yow ñu ngi fi doon xas ñëpp démb, koo fi xas rek ànd nga ak moom. Yow saaga nga fi Youssou Ndour, saaga Bouba Ndour, te yaa ngi àndaat ak ñoom. Yow koo fi saaga rek àndaat nga ak moom. Amoo principe, wutil principe sëñ bi. Yow temps bi dala fee bàyyi yow.
Salaamaaleykum. Waa ma ne kii ku ko agressé, kan la jotee? Ban ministre moo ko agressé? Ban ministre lay wax naan on peut pas travailler avec seen ministre ba? Vous allez travailler avec cette ministre de. Dafa am lu ko métti nag, ndax lii dañ leen a bett, bett nañ leen trop trop trop. Ndax bu doon gouvernement bële kon ba tey yëg ngeen ko war a dugg ak ko war a génn, toog di duul yooyu jeex na ci réew mi, dootu leen yëg dara. Lii tax ngay xaru sa duul yi nga duul nag bari na trop de. Ma di la xamal ne changé na justice bi, te ba ki yor justice bi fawut fawluwut fawlu de, Ousmane ko fa teg, mais du laal kenn ku deful dara, ku def dara rek lay laal.